Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara Njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Jërëjëf mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy suivre, ah, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen xamal ni nag lii nag bésu le 15 mai moo ko waral, bés boo xamante ni Mo Gates Events lañ ci àndal, ànd ceeg Pape Souleymane Bathily. Dafa nekk bés boo xamante ne nag date historique la, ndax bés boo xamante ni ay grand combat rek lañ ci taxawal. Ah, Lac Rose war cee daje ki nga xamante ni mooy Ama Neex, loolu rek doy na bés. Ah, Jordan doomu dàngu, loolu doy na bés. Albouri Njambaan 2, loolu doy na bés. Ah, kon bés boobu noonu ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo amateurs yi, di ci woo supporters yi, di ci woo képp koo xamante ni rek doomu réew mi nga, ndax bés boobu dafa nekk journée boo xamante ni journée de la jeunesse la, jeunesse bi lañ ko tuddee, te c'est la jeunesse qui est au service du peuple. Kon jeunesse bi yëpp ñu ngi leen ci woo ñu ñëw jàppale ñi nga xamante ni moom mooy Mo Gates Events ci bés boobu noonu. Jor bëri dañu delloo avance doomu dàngu, lan moo tax nga jël?
Waaw, doomu dàngu champion la. Champion, wax dëgg fa yàlla, mooy ma wax sànq, champion la, mbër la. Man amuma benn mbër bu may xeeb. Man sama combat ñu bëri delloo nañ ko, kon moom bu ñëwee jël ko, dama ko ci sant bu baax a baax.
Su ma ko gëddee du taxaw.
Seetaan naa leen bu baax a baax, waaye man wax dëgg fa yàlla, gars yi xaaruñ ci man wax ju bëri. Damaa war a prouver ak fu ma war a yóbbu sama carrière ak fu ma war a yóbbu sumay nit, ñu xam ne kii kat daf bokk. Déggoo li ma la sànq, man doomu dàng amul lu may sóor si moom, lu mu andi fekk ko fi. Nañu wax moom, est-ce que moom dina taxaw? Loolu mooy wax ji.
Est-ce que dina dëggal boppam doomu dàngu?
Man loolu lay xalaat, mu bañ a def ay jëm góos jëm, mu taxaw ñu joxante affaire mu jeex.
Bu taxawee di nga ko jëli.
Déggoo li ma la xanaa, man doomu dàngu, ku dul doomu dàngu abi prix maa ngi sa kaw.
Mais Jordan.
Musuma arrêté ci làmb nag, te yàlla bu ma arrêté ci làmb.
Jordan, doomu dàngul dañ ko boole ak sa benn poulain boo xam ne ni soq la tudd. Soq bokk ci espoir yi mën ci làmb. Doomu dàngul ñëw wane ci boppam. Biñ ko posé question boobu, dañ ne ko sa diggante tey jii Jordan, dafa ne Jordan li muy bëri daf maa arrangé, li muy xeex daf maa arrangé. Lan moo tax doomu dàngul osé ci sa kaw? Tey jii dafa jot nga wax amateur yow yaay kan, ndax fi nga toll ci làmb da ngaa daan ay champion yoo xam ne nii tey jii ñooñu fu ku leen tikk micro lu leen neex la ñuy wax ci làmb, te buñ ñëwee dañ koy jëf te ñu da nga leen a daan. Kon tey jii boo dajee champion bi mel ni doomu dàngul, dafa jot nga wax yaay kan ci làmb, dafa jot ñu xam kan mooy Jordan, ndax poids lourd yi nekk ci làmb kenn ëpp la, ñuy feeku 100 millions ci làmb kenn ëpp la. Kon jot na Jordan ñu gis ko ci wàllu làmb ci beneen facette bokkut ak bii, ndax doomu dàngul dafa taxaw ne moom moo la mu dàq bëri, moo la ëpp doole, moo la dàq xeex, te loolu dafa jot nga wax ñu war ñu ci lu leer naññi.
Mooy li may wax rek, saaga yaa xam ne xeex la, waxu làmb lay wax rek, waxu mbër. Mbër ku ne yàgg nga dégg maa mën kii, doo nangam doo nangam, bis boobu jotee doo def dara. Kon man loolu yaakaar naa yàgg naa ci làmb, waxu doomu dàngu ma franchement dérangé wu ma sax, dafa may gën a yokk jom, yokk ma yeneen sañ-sañ, parce que wax ju bëri moom amul sens pour man. Ndax man li ma la wax sànq rek, gars yi xaaruñ ci Jordan bàqu, xaaruñ ci joo fecc, 3 points la ñuy xaar muy victoire, loolu la ñuy xaar ci man, xaaruñ ci man leneen. Voilà, te kenn du ma ko baal tamit, moo tax man maa ngi si yoon boobu quoi.
Mais dama gis ne Jordan communication bi dafa commencé nekk communication professionnelle. Gis nañ ne da nga posé ci sa diggante ak doomu dàngul. Combat boobu tey jii nan nga ko nar a ñëwee ci bés ba ak nan nga nar a réagir ci bés ba boo ñëwee doomu dàngul tey jii indi xeex bu sax, tey jii boo gisee bunt ci bëri da ngay exploiter bëri bi wala da nga koy fekk ci xeex bi 100%?
Mun naa la waatal si yàlla, doomu dàng mun naa ko jàngal bëre. Yàlla nag moo yor ay mbiram di nëbb yi di feeñal yi, mais buñ tokkoon sërf yi léegi ma maanaam daal bëre bokkuñu sax man ak moom, bokkuñu sax si bëre, même xeex bu ñuy woote maa ko tax dër mu daanu nag yomb na ci làmb, ku ko yàlla may nga jël.
Mais loolu mën a xam mooy bu ñu taxawee man ak moom, bu xeexee ci moom lay metti, bu ñu bëree ci moom lay metti.
Alaaji Baye Balla moom dugal ci loolu ah.
Fadam, waaw.
Waaw, doo ñu ngi ci waat ci Jordan ba léegi. Jordan, gis nañ ne bi combat bi di taxaw, gis nañ sa combat ak doomu dàngul bi muy taxaw Radisson, poids bi nga yoroon dafa ëppoon lii fuuf. Ma gis la tey jii nga xaw a wàññi poids bu bari. Da nga bëgg a mobile ci combat bi, wala tey jii combat bi daa am loo ciy sóoraale ci wàllu xeex ba ak wàllu bëri ba moo tax nga wàññi poids nii?
Waaw, liggéey bee métti rek. Xam nga boo liggéeyee day feeñ. Liggéey bi moo métti, ñu ngi contact, ñoo ngi boxe, ñoo ngi physique. Loolu ku koy def am lu wàññeeku, mais nag wàññeeku bi yëpp doole la, parce que liggéey bu baax moom da ngay mel ni ko migré fekk yaa ngi ak doole. Léegi laa gën a sànni sama bopp nag. Léegi moom xam nga salañ salañ yëpp ñëwaat na, bagage yi ba ci biir, yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que poids bi mu yor tamit, Fadam, est-ce que poids bi mën na bëre ak ki nga xamante ne mooy doomu dàngu ak bëre bi mu ko soxlaa ci rapidité bi? Est-ce que poids bi Jordan yor bariwul?
Non, man aw ma poids, dëgg fa yàlla. Man su ma amoon 150 kilos ma am sama bopp. Xale la, damay liggéey, sama yax baax na, du ma xibon. Dama namp si meew yi fii ba ak sooy ba mande, lekk si yàpp ba suur. Man aw ma problème mu doole, aw ma problème mu physique, aw ma problème mu yéex wala gaawaay. C'est que nag ni ku nekk nag li ngay gis ngay wax, mais man moom maa ngi sant yàlla, sama état forme bu baax a baax. Incha allah bu ma ko sumee bis ba di ngeen xam ne joom yi am na lu mu àndaal, incha allah.
Jordan, le problème en nekk bés boobu dafa nekk bés boo xamante ni fête de la jeunesse la. Moom lañ ci woote, mu nekk bés boo xamante ni bésu amateur yi la. Nañu teg la lu war a mat six grands combats ci bés boobu. Ñu taamu ci Jordan ak ki nga xamante ni mooy doomu dàngu. Dañu bëgg nga wax amateur yi lan nga fas yéene indi bés boobu ak naka nga fas yéene ñëwee ak ñan nga war a àndal, parce que amateur yi dafa am lu leen di indi ci stade bi.
Waaw, mooy li may wax rek, amateur yi lu ñu xaar si joo ñëpp xam nañ ko. Joo ñëw bëre daan la ñuy xaar. Man nag maa ngi waajal maag sumay mbokk waa Seras fi ma toog nii. Maa ngi waajal bu baax a baax a baax ak waa Pikine, waa Sébikotane ba fa duggoon tey, xam nga mooy loolu. Xam nga maa ngi waajal bu baax a baax, aw ma benn pression, aw ma benn lu may parax parax. Combat bi dama ko soxla te incha allah bu ma duggee si làmb ja, bu ma bàkkoo dinañ xam ne joo bëgg na li muy def. Su ma sumee ko dinañ ko xam te incha allah bu ma bëree ñëpp nañ d'accord, incha allah.
Baye Balla Mbuub, Jordan daa am lu ñu lay wax te nga dégg ko. Fii làmb toll ni tey jii, fii Reug Reug Sa Thiès nekk, da nga fa am place. Te yaakaar naa ne daan doomu dàngul mooy tax nga àgg fa. Foofu noonu dafa commencé manqué ay adversaire, te Jordan yor na taay bu mën a dugg foofu. Te nag fi nga jëm, combat bi nga jëm, ku la ko yombalal, combat bu seere ngay bëree, combat njar ndéem ngay bëree.
Jàmm ñu doomu dàngu.
Waa dama ne gi nga Jordan, dama bëgg nga wax doomu Dàngul dane amul benn pas bu muy arrêté sa diggante ak yow.
Boo ko dee daan sax di nga ko ñam.
Te fa nga jëm, say morom ñoom rëg-rëg ñii ci làmb di feyeku yenn kese yeeg ñoom Sa Thiès, da nga faa jot nga àgg fa. Te daan doomu dàngul mooy tax nga àgg fa. Combat boobu lan lañ ci war a mën a xaar ci Jordan ci yeneen facette yu bokkut ak yi mu daan indi ci làmb? Ndax dafa jot stade, say supporters ñoo gën a jege stade bi. Jot na Jordan wane ci mbooloo bi nga xam ne ni tey jii yaakaar naa ne moo gét bu tëggee journée bu toll nii, jël ticket supporter def ko 200. Kon kooku bëgg na mbër yëpp wane seen bopp ci wàllu mobilisation. Jordan, sa digganteeg doomu dàngul dafa nekk combat boo xam ne combat roi des arènes la, combat boo xam ne da ngaa war a wane sa bopp ci xeex, war a wane sa bopp ci bëre. Jordan, lan la ñuy xaar sa digganteeg doomu dàngul? Ndax doomu dàngul nee na bis boo xeexee dootoo ko waxaat, bis boo jàppee sa ngemb làmb ja jeex na. Kon nag tey jii loolu bu ñu ko waxee Jordan, bu ñu ñëw fii tey tamit nga waxoon ñu.
Daa war a wax de.
Daa war a wax.
Wax ak ñi lay seetaan. Léegi waxal ak doomu dàngu, bul wax ak ñun. Doomu dàngu yi nit la seetaan.
Man li may wax bëriwul. Xam nga man du ma gan ci làmb, kon li ma waxoon léegi rek. Làmb bëri naa ci ba sonn, du ma ci gan. Kon yaakaar naa communication ay bu doomu dàngu bu wax lii wax laa, man pour man loolu concerné wu ma, parce que sama bët, comme li nga wax léegi, maa ngi ko teg si kanam. Te combat bi moom ko mën a may, te xam naa combat bi fan la may yóbbu. Li tax ma jógoon jël ma ko ndax ay caaxaan, te ñëwaatuma si làmb pour ay daanu. Damaa ñëw si làmb pour wane sama bopp, dem jël li ma moom comme sama morom. Loolu ma andiwaat ci làmb. Sinon kon tukki naa bu yàgg, am naa ay visa yu dul jeex, mu ngi sama passeport, mais damaa bañ toog ay bor laa mel, gars yi toog, dama la ko war a fay. Loolu moo fi téye, dama ko war a fay. Kon xam nga ne combat bi kon fonk naa ko.
Xam naa loolu ndax dama gis ne say morom ñu ci bëri ñu ngi yor ay visa 10 ans États-Unis, te loolu yàlla may na la ko. Nga bàyyi fi visa yi ñëw toog ci làmb. Lan la, ban ambition nga am ci làmb tey jii ba bëgg percer àgg fi say morom àgg lan yan ambition?
Xam nga tey làmb dafa doy waar, da ngay mën bëre, mën xeex, am lépp, am lu la manqué, mu xaw la tardel, mais sant yàlla nag.
Jordan la moo ko manqué?
Non, li ma manqué mooy lu suñu borom dogal. Mooy suñu borom bu bëggee mu neex dina neex, su bëggee mu naqari day naqari. Kon loolu yaakaar naa jarul ñu koy waxaat. Voilà, li ma bëgg nag mooy ak li ma gëm mooy dama am sama cër, dama koy jël si, te incha allah si combat bi dinaa ko jël ba ñëpp dinañ jàpp seen gémmiñ, xam ne kat Waaye ji lu ma waxoon def na ko si kàttanu Yàlla. Soit fii laa màggee, fii may am 16 ans xaw ma 14 ans, damaa bàyyi jàng rek ñëw fii. Fii laa def naa fi 10 ans et quelque, fii laa xam, fii laa màggee, lu ma am fii laa koy andi. Fii laa mooy lu ñuy wax rek.
Dégg nga li mu laaj?
Waaw, mooy lu muy wax rek.
Nee na ñeenti kaaw doomu dàngu ngi ci moom.
Mooy li may wax rek.
Wala ëpp na ko. Cinq kaaw.
Man Bëre naag ñoo xam ne ñoo tax Forza ma bëri daa kaaw ñu bëri.
Cinq adversaires yoo xam dañ leen dóor ñu wàcc.
Te loolu intéressé wu ma, mooy li ma la wax rek, làmb du ma ci gan. Ay kaaw jàmbur moom yooyu du ma ko lijjanti. Man li ma gëm mooy li ma liggéey, te maa ngi liggéey, te xam naa ne bu xeexee rek moom dootu ko defati. Si kàttan Yàlla, bu xeexee ak man dootu ko defati. Ñu ko dàqee la xeex expert la, ñoo ko daa xeex foofu. Bu ñu xeexee ker kan moo wari, ñoom ñoo wari. Man aw ma problème boobu. Ku xam joo xam ne amul problème xeex wala bëree. Bu ko neexee nag wax lu ko neex, moom la concerne. Man gëw ma ay gauche ak ay droite. Man lu ma gëm mooy li may andi, kenn du ma ko teer incha Allah bu neexee Yàlla dama koy ñëw appliquer.
Bu ma lay laaj. Te dama bëgg lu archive di denc lay doon. Te dama bëgg nga tontu ci nit ñi normal.
Immédiatement.
Lan mooy sa rêve ci làmb? Lan ban rêve boo xam ne saa yoo tëddee bu guddee mooy sa rêve boo xam ne moo nekk sa biir xol ci wàllu làmb?
Waaw, mooy li ñuy wax rek, borom bitig mbagg boo gis boo xoolee xol ba fekk magasin.
Waaw.
Kon Jordan li mu bëgg si lamb ñëpp xam nañ ko. Comme ñëpp, comme li ñëpp bëgg. Nekk roi des arènes andi ko fii Seras ñëpp bëggee. Loolu mooy sama rêve comme ñëpp.
Mais nekk roi des arènes, nekk roi des arènes, lan moo ko mën a may Jordan? Nekk roi des arènes, yan tànk la Jordan di mën a jaar pour mën koo nekk? Ndax dañoo gis ne ñu nekk roi des arènes ñëpp dañoo nekk ci ay loxo. Jordan yan loxo ko téye ba mu am rêve pour nekk roi des arènes?
Xam nga ku xam Jordan bu njëkk ba xam léegi bokkul. Dama doon dem ak sama tolof tolof rek yëpp xale. Mais tey am na ay kilifa yu nekk sama ginnaaw yoo xamante ne tey macha Allah aw ma benn xalaat, maa ngi entraîné matin soir depuis couvre-feu, aw ma arrêt, dañu ma teg si yoon na ma defal ma lii leen la sant. Am na maa ngi ci liggéey, maa ngi ci kawam comme li ñuy wax rek. Jordan ne si ginnaawam jaru ma koy wax parce que ku wax feeñ. Wax bëri bi jaru ko, mais en tout cas ñu bëri suma ginnaaw ay kilifa, rawatina ki sama ginnaaw toog grand Wali ak ñeneen ñu bëri. Xam nga mooy li ñuy wax rek, loolu moom pour man xam nga nañ bàyyi mu sedd quoi. Su ma ñëwee si làmb ja dina xam ba xam Jordan am na ginnaaw wala amul ginnaaw.
Alaaji Mourad ñëw.
Sebi laay takkee jaar nii ñoo gars yi ñaanal ma tàngal jaase ñu ànd dem làmb ja jëli ndam li voilà.
Léegi Seras dafa am seen kilifa buñ fi fekk Fadam, dama lay bàyyi nga jox ko moom tamit mu wax. Laa joxal Jordan mu wax nu kan mooy kooku.
Waaw, Jordan dañoo fekk ay kilifa te yaakaar naa ne tey jii man naar naar yaa ngi te Seras dafa am ay magu làmb yu fi nekk. Yaakaar naa ne fii Seras mënoo tudd làmb génn fi Seras. Tey jii ci kan la ñuy jox micro bi mu joxe xalaatam wala ñaari gën kilifa ñeen ñaari kilifa la ñuy jox ñu wax seen xalaat nga daal di tëj.
Waaw, lu ñuy wax rek dafa am suñu grand yi nekk fii, suñuy mag ñu ngi fi, suñuy rakk ñu ngi fi, suñuy nijaay ñu ngi fi, ñëpp nag mënuñu wax. Waaw, kii suma grand la Lay Ngom, cicatrice bi moom moo ma ko def. Moom moo ma jamoon grand bi mu ngi ni toog. Waaw, kii Pape Gadiaga mu ngi ne la toog, Vieux Bara mu ngi nii dafa guddee ñëw.
Mais
Fouta ngi nii, ñoom taqee ñu ngi fi, gars yëpp ñu ngi fi, ku lim da ngay juum. Kii nag mooy Fouta, comme moom mooy sunu mag, jox ko mu jël kàddu.
Mais balaa sunu mag sunu kilifa di jël Fouta, dama koy laaj lan moo tax nga jamoon Jordan yow. Si kaa bi lu tax nga jam ko?
Waaw, mooy li may wax rek, fii ragal newu fi. Fii ragal newu fi. Nga booy bi ñu wax ni Jo champion la. Xëy na nag ay dog la rek, ay tolof tolof. Te wax na ko ci biir wax quoi, li Yàlla bëgg si doomu aadama rek mooy am.
Non, lu tax nga jam ko?
Waaw, boobu job la woon rek, xam nga ñu nekkoon suñuy digg ndënd quoi. Ñu àndoon di job. Et puis dafa lëjoon boobu jamono yooyu, mu ne ko booy mën nga yem wala mënoo yem? Mu ne mënuma yem, mu ne ko tes paaka bi. Noonu la demee.
Faïence yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le.